Jërëjëf xarit yi ak mbokku téléspectateur Zarak Vision, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am contentement bu mag ak mbégte ci dellusiwaat ak yéen seen émission bi nga xam ne moom lañ doon faral di def, surtout Caf ko Lamb. Mais xam naa nañu commencé léegi. Mais nag tey bu ngeen ñu gisee ñu def sortie bi tey ñëw fii Thiaroye Géej, dañ ko def ak Baye Mandione, le grand champion Baye Mandione Junior, di xale boo xam ni ku lamb bàyyi xel la ci jaar-jaaram, ci parcours am, ci njàmbaaram, di xale boo xam ne tamit ci discipline am bu mu wane ci làmb tax ba bu am loo xam bu dalee ci kawam rek dañ koy seet si waxtaan ceeg moom. Xam naa nag mbokk amateur yi ñu bëri ñu ngi ciy wax, sortie yu bëri gars yi ñu ngi ciy wax, tax ñu déplacé ñu waa Zarak Vision ñëw fi pour jël si ko, waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo xew, mu wax ci xalaatam, wax ci gis-gisam, wax ci li nga xamante ni bu fekkee ay explication la yu muy wax, mu wax ko ci. Kon li ngeen def mooy da ngeen ñu topp rek, ñu daal di door émission bi ak yéen. Baye Mandione Junior, ñu bàyyi la nga nuyoo, ñu démarrer émission bi.
Waaw, maa ngi lay fay, sëñ Mansour. Alliance to bi, maa ngi lay nuyu do alliance bi kalimatillahi taamaati kulluhum min sharri ma xalaqa. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di ñaanal suma papa ak suma yaay, Yàlla xare leen àjjana ak mboolem jullit bu ñu fa fekk. Di la nuyu bu baax, di la wax ni yaa ngi Caaroy suñu dëkk.
Thiaroye Géej suñu dëkk, di suñu feef, nga xam ne dëkku cosaan la, dëkku làmb la aussi, nekk dëkk boo xam ne suñu wax seen histoire si làmb rek, xam nga da ngay xam ne dëkk la boo xam ne mbër bu fi juddoo rek warul jaaxal kenn, warul jaaxal kenn. Ñu fekk la nga toog fii, ñu xam naa dañuy bàyyi rek ubbi ak waxtaan bi ak sa combat bi nga xam ne moom nga jógee, nga xam ne li ciy xew xew na ci. Soo ñu doon expliqué tey li xew ci biir enceinte bi, bëgg a dugg ci biir géew bi, nga am jafe-jafe ak Ndoye ak jëm yi, explication bi lan mooy sabab bi?
Waaw, affaire moom nu mu demee ñëpp gis nañ ko, ñëpp gis nañ ko, ndax làmb dafa am coow. Mais ku def tey 13 combats, làmb musul yàqoo ci yow. Kon bu amee ay wax nii rek, war nañoo taxaw xool, def seetlu, ndax affaire nu mu demee keroog ñëpp gis nañ ko. Ñun préparé nañ li ñu waroon a préparé yëpp, dem ànd ak sumay xarit ak sumay mbokk, samay am di jàmm, ñii jëndal may bolo gi billet, ñu wutal may kaar, man ma dem ci Gambie, dem entraîné ji, dem ci ay Casamance fu ne pour waaj bis. Kon mu koo pare na pour bëre. Mais da ngay gis koo xamante ne du jëriñ dara làmb, toog lay def këram di nelaw, bëgg la yàqal sa làmb si lu yomb. Bi ñu defee yooyu yëpp, ñëw nañ jouru làmb ja, ñëw gis Père Ndoye, ñu ne ko ban groupe lañ moom. Xam nga affaire dafa am groupe A ak groupe B. Waaw, mu ne ma zone B ngeen moom, sa adversaire moom zone A. Daa dem zone B, dem toog, ndax ñëpp xam na ni képp kuy bëre grand combat yaag mbëri ndaw fi ngeen di jaar du bokk, dañ lay tijjil porte bi nga jàkkaarloo say cumukaay. Loolu ñëpp a koy def, mbëri bëre grand combat yëpp. Bi ñu demee ba des lu dul man ma war a dem ci géew bi, ma ne ko tijjil ma porte. Mu ne ma Junior, kenn du la tijjil porte. Pour man sax day mbalak, ndax xam nga rek diggante papa ak doom laa ko jàppe. Da nga père, instant bi tijjil ma porte bi gaaw, ndax instant bi bëgguma sama adversaire jiitu ma si géew bi, ndax làmb dafa am ay réalité, dafa am ay tegtal. Mu ne ma noonu du la tijjil porte bi, jaaree fi sa morom yi jaar. Ma ne ko mais tax ngeen tijji sama adversaire porte, moom miy jaar fu ko neex, man doole ma tijjil porte. Boobu commencé naa yéeg, ndax bëgguma sama adversaire jiitu ma si géew bi. Mu ne ma fële ngay jaar. Oo ñaari semi ñu taxaw foofu ma bëggoon a jaar. Léegi ni ñu discuter noonu, sama ménagère Père Bourkhane ñëw laaj ma lan moo xew. Ma ne ko père, mu ne ma naa, ma ne ko Ndoye neen du tijji porte bi. Mu ne ma loolu jarul pap, jarul lii sax di ñaan, da ngay tijji porte bi, ndax Père Bourkhane koo xam-xam ko si dëgg ak fulla, te du faral mbërëm si lu ñàkk fayda, ndax kilifa la, mag mu mat mag la. Père Bourkhane ñëw wax ak Ndoye, Ndoye ne ko doo tijji. Père Bourkhane dem jël di tijjil boppam affaire porte bi. Mu oo semi yi, semi yi bu ma Père Bourkhane ne ko doo tijji porte bi, ndax semi yi seen liggéey la ñuy def, xamuñu ñoom li ñu leen wax de loolu la ñuy def. Léegi ma xam ne kii narul tijji porte bi, taw nar na maa yàqal. Si laa dawee nag wiiri dem jaar loge, man kese maa dugg porte loge. Bi ma duggee, Père Ndoye ñëw ba max ma, waaw war na maa ba max, maa ko ëpp doole fuuf. Tey su ma ko ba ma xoon CNG mën na am si man gën a am lu ñu wax si man, mais yëpp maa ngi sóoraale. Bi ma ba maxee, ma ne ko père, waroo ma ba max na liir socce réew. Waaw, yow waroo ma ba max. Mu ne ma da ngay génn. Boobu yéeg naa, ma ne ko barki sey naa limaamu du ma génn, ndax man maay bëre grand combat te dugg naa pare te du ma génn. Moo zemi au quatre zemi ñu ne nañ ma génn. Zemi yooyu xëcc xëcc fu ma taxaw fi ma taxaw, ñëwaat beneen renfort, ñu xëcc xëcc ma taxaw fi ma taxaw. Li may échange ak ñoom ay kàddu, ma ne ñi naa ma da ngay génn, ma ne du ma génn. Xam naa loolu moo leen naqari nag. Zemi ñu jël pompe, du pompe à gaz de, liquide à gaz lañ ma xëpp si bët. Ba nga xëppee nag, affaire yi commencé sax sama bëti, mais lépp maa ngi xool. Mais bi ma affaire yi commencé sonal, si laa ne Coly may ma ndox mu sëlmu, na boo xaw ma lan la. Bi ma Coly mayee ndox nag ma sëlmu, affaire dugg sama bëti, indil ma problème yoo xam ne instant gisatuma, xaw ma fan laa ne. Ñu yóbbu ma si ardo bi, mooy ardo bi ne foofu CNG. Waa ji moo ma xool, gis sama rongañ ni muy sotee, Gis ni sama bët yi gisul moom. Mu ne ma ne yaa ngi gis? Ma ne ko maa ngi gis. Mu ne ma ñaata baaraam laa la woon? Ma ne ko suwaay maa ngi gis lépp, maa ngi bëgg a bëre. Sans comprendre, gars yi jël lu mu tuddati, soleil ak briquet taal, ndax bu doon pompe à gaz dina wàññeeku. Mais biñ ko taal, affaire yi si la ma gën a sonal. Médecin bi daa ne leen kii mënul bëre. Sans comprendre, médecin moo leen kii mënul bëre, te boobu arbitre oo nañ ma ba ma dugg ci géew bi. Mais li war ni CNG seen liggéey teguñu ko fenn te defuñu dara luy yoon. Yow oo nga mbër mu dugg ci géew bi, foofu contrat bi wàcce na ak moom. Mais luy nday ngay oo at mbër moom dugg ci géew bi, ngay jël ay victoire di nga jox keneen koo xamante ni yow oote nga moom dugg ci géew bi. Yow sifflé benn sifflé la sifflé, trois fois la war a sifflé, n'est-ce pas, pour mbër ñëw. Avant moo sifflé, man dugg naa ci géew bi, li fa am ñoom teg nañ seen bët. Médecin bi xool ma, bi ma xoolee daana yóbbu leen ko kii Dominique, ndax lii xalaat naa du pompe à gaz. Médecin CNG moo ma koy wax, moo ma ko wax. Daa ne kii bëtam ni muy génne te di génne liquide bu zone, yóbbu leen ko Dominique. Gars yi profité jox ma sama licence, moom moo ma bindal lépp loo amul seede baaxul, lépp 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 maa ngi ak moom. Mu bindal ma, ñu daan dem Dominique. Mu demee Dominique, femme bi xool xool, daa ne ma lii pompe à gaz yow xam nga lan la xëpp, mais du lii pompe à gaz. Daa ne ma nag bis boo yéexee sa bët bi dina yàqu, xaaral ñu yóbbu la fan la booy Abbas Ndaw. Xam nga ne loolu kon loolu sérieux na. Hôpital Dominique, hôpital bu mag. Sans comprendre, buñ bindee kon ñooñu nekkul loo xamante ni lu ñàkk fayda la wala lu ñuy tappale. Bi gars yi bindee xool, ne ma demal Abbas Ndaw. Si la kon ne dem Abbas Ndaw. Bu ñu demee fa, même kàddu la ma wax, ne ma liiru pompe à gaz, am na leneen lu la xëpp loo xamante man xaw ma ko. Gars yi nag ñoo ma doon faj, jël affaire yi raxas sama bët bi, xaw ma see dimbali. Ba léegi damay dem rendez-vous, sama bët yi koo gis xam ni daa peeroon ba jeex tak, chaque jour day génn rongañ wala liquide. Sans comprendre, lépp ñoom ñoo ma ko teg. Léegi la mooy problème bi.
Ginnaaw bi loolu amee, Ndoye moom ci kàddoom wax nañ ne mbër bu ne am nga droit jaar fii, fii mooy sa porte, fii mooy sa porte. Mais dañu wax ne yow sa porte bi nga xam ne fan la fa nga war a jaar, moom nga teggi jëli beneen porte, loolu moo indi jafe-jafe.
Waaye ma ne man fu ma neex laa war a jaar si groupe B. Man maay bëre grand combat, fu ma neex laa war a jaar. Tey su ma bàyyi woon groupe B dem groupe A, lu ma fa dal man maa ko teg sama bopp. Mais mbër mu ne sa alignement, yow mi bëre grand combat, dañ lay tijji porte nga jàll. Dama gis mbër yi di ko def. Combat Jacob be keneen ki nu mu tuddati Albouri, Jacob luus la jaare. Eumeu Sène bi muy bëre dañ ko tijjil porte. Keneen ak keneen ba démb la ambi démb ji rek, ñoom Pam Ndoye kii dañ leen tijjil porte, ñoom mbëri mag yi ñuy bëre grand combat dañu fay jaar. Mais lu tax ñoom ñun waa Thiaré ñun nangu ñoo favoriser comme ni ñu def yeneen bëri, du ñu pardonner dara. Ndax tey lii du ma wax comme sama intérêt personnel man kese, damay wax intérêt personnel lu mbëri Thiaré yëpp ak yeneen mbëri yi nga xam ne dañ leen néewal doole. Ndax dafa metti, da ngay préparer sa làmb, def ci say xaalis bu weex tal na. Ñun tey làmb amuñu si retour, ñun ñoo ciy def suñu moyen. Ku jël ñaari mbutoom jaay ko, dem lépp ay natt ba nga xam ne dañ maa war a plainte mercredi, barki alxuraan, lépp làmb ji moom ma ko yóbbee. Tey maa ngi doon xalaat sama reliquat boobu noonu, su ma si jotee fay si samay bor.
Balaa ñuy dugg ci côté reliquat bi, da nga tudd mbëri Thiaré yi, mais est ce que ñoom def nañ seen devoir, def sortie dajaloo kaasal la, comme ni ma gisee yeneen écuries yi di ko def, yeneen porteur de voix yi di ko def, est ce que ñu
Gars yi ñu ngi doon déggante démb, dañoo bëgg mercredi incha Allah lañ wax au média bi yëpp ñu defee ko foyer wala foo xamante mën nañ ko fa defee. Xëy na ñoom ñoo ma xalal lool sax, mais li ma naqaree noonu la leen naqaree mbëri Thiaré yëpp. Ku si mel ni Ahmed Dem oo na ma affaire naqaree ko trop, mu ne day oote. Ma ne ko instant bi ne lu ñu war a def, ñu xool nan la ñu war a wax. Mu ne kon ne lu ñuy def, dañuy oo média yëpp, ñu def ko benn interview mu jeex. Moom affaire naqari na ko trop, chaque jour moom ma ci oo. Ahmed Dem maa ngi ko si sant bu baax di ko gërëm, ak Issa Pouye moom tamit noonu la ko naqaree. Ba démb sax dina ma dinaa wax ba saaga, ma ne ko no jaru ko, lii ay lii la rek. Waaw, gars yi ñu ngi si communiqué bu baax a baax, mais sama président, suñu waa écurie, président écurie beeg staff écurie Thiaré, ñooñu laa si gisul. Waaw, ndax tey sa poulain am na problème, dañ ko war a taxaw, mais ay si groupe bi la ñu ne di vocal rek, ay vocal kese la ñuy may. Ñun ñoo sonn ci vocal. Ñu ngi nit ki boo amee sa acteur moom lu ko dal, da ngay dem, xam nga, dem taxaw ko, gëstu lan ak lan la, dem CNG lijjanti, def ay plainte wala nga def loo xamante ni nga mën a wax ak nit ñi. Mais boo ko kalee ci vocal, maa ngi wax ak diw, maa ngi wax ak diw, waaye loolu sottiwul quoi. Waaw, tey bi fi Reug Reug doon bëreeg Sa Thiès ba mu amee problème, lu def? Dañoo woote média bi, ñoom ñëw kër si laa fële, ñu wax li naqari ñun ñëpp. Mais mu Thiaré mi mbër mu mag ak mbër mu ndaw ñëpp a war a yam, ndax ñun tey dañoo manqué suñu empreinte si làmb. Nga bërëm Thiaré ku siy bëre ba nit ñi xam la, barki alxuraan jàmbaar nga. Ndax Thiaré dafa metti, amuñu jàppale, amuñu jàppale si benn boor. Moo tax bu la nit ñi xamee si làmb si côté rek jàmbaar nga. Kon loolu ñu fayet ba nit ñi xamal ñu ko, soit bu ñu ko seetaanal quoi, dañu si dimbali quoi, waaw.
Dëgg la, mais ginnaaw ba loolu lépp amee, ñu gis CNG recours bi génn, Ñu gis sanction bi doy waar trop. 2 mois nga war ko toog ba pare ñu téye sa reliquat, nga amel promoteur beneen combat. Gis-gis bi.
Adversaire victoire.
Jox ko victoire. Gis-gis bi.
Loolu musul am ci làmb. Avant boobu noonu, avant dogal bi génn sax, dem naa CNG, man ak sama ménagère Père Bourkhane, ndax dama am ñu ma ameel xaalis te sama reliquat boobu laa ko yaakaar, comme ni ma la waxee. Bi ma fa demee ne ñambe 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 laa soxla, maa ngi fa dem 11h ba 18h di xaar kenn nit. Barke Alxuraan, moo lay romb gauche et droite. Mu jéggi mu ne day réunion, dañ ko may mu réunion ba pare. Ma xam ne ñoo soxla te ñoo bëgg. Ma ne Père Bourkhane, may ma ko rek ngir Yàlla war a soli. Père Bourkhane, ñëpp xam nañ ni mag la. Li may nangul nii, billaay wallaay, su waaye dama koy mujj sax yërëm, ndax bu du bi may xoolee sama papa laa koy xoolee, ndax sama papa moom ma ko dénk.
Loolu mooy ménager.
Voilà, mais non, maanaam bu doon koo xamante ni li ngeen magante bëriwul, mais mag la, mais day def ay sacrifice yoo xamante ni su waaye da nga naan kii làmb sax jaru ko, billaay wallaay. Bu demee ñu gisante ñàmbe, ma ne ko ñàmbe, comme te affaire yi mu ngi ci seen règlement bi, te comme te génnagul, damaa bëggoon li nga xamante ni moo fi des sama reliquat, damaa am ak ay femmes yoo xam ne ma leen la woon xaalis, somme bii la, ngeen jox ma si loolu ma fay. Après li si des sama reliquat, bu dee da ngeen may dagg ngeen dagg ma, bu dee doole ma dagg ngeen bañ maa dagg. C'est ko wax ak waxi nit, mu ne ma non, loolu duñ ko def, ndax boobu maa ngi waroon xëy mercredi dem wuy ji police, te sama reliquat boobu laa yaakaaroon pour fay femme yooyu noonu. Mu ne ma non, duñ ko def, balaa 6 heures dina am PV bu ñu envoyé sa ménagère Père Bourkhane. 6 heures, ma ne ko kon kay ah wan jox ñu ko léegi, ndax ñun ñoo ngi foofu toog foofu ba 6 heures kay, jox ñu ko kay ñu xam fu ñu féetee, ndax ñu mën a rek. Mu ne ma da faaw ngeen dem. Si laa xamee ne ñii leen nar du jàmm. Si lañ demee, si laa demee. Bi ma demee ay 19 heures, Père Bourkhane envoyé ma ne ma ñii liñ def teguñu ko fenn, du dëgg du yoon, mais dama yaakaar ni dañoo dof, mais dinaa def appel. Ma ne ko lu ñu def? Mu ne ma tey nañ sa reliquat, añ nañ la 2 mois, te amel nga promoteur bi combat, victoire jox nañ ko sa adversaire. Ma ne waaw, loolu du mën a nekkee. Man pour man sa Père Bourkhane damay tooñ, ndax dañuy tooñante man ak moom. Mu ne ko Père doo mënu ne affaire yooyu noonu. Mu ne ma billaay loolu lañ def, mais dinaa def appel, xam nga wax ak man. Ma ne ko waaw, amul problème. Ma xëy au Père Bourkhane ne ko gars yi li ñu def, mu ne ma loolu teguñu ko fenn, damay def appel. Père Bourkhane moo yëkkati 50 000 am, 50 000 am fay. Man ba léegi sama dërëm demu ci. Kon kooku naqari na ko. Isaan comprendre? Bi ñu demee ñu tegaat si ay fan, ñu oo ma réunion, ñoom waa CNG. Bu ñu demee ñu toog ba léegi laaj ñu sa bët bi nu mu def, laaj mu yóbbu naa samay ordonnance ah ak papier yi ma jot a fere yëpp. Mu ne sama xarit bi ñu demee hôpital, ñoom ñoo fere lépp. Benn waa CNG topp ma si koo xamante ne day dagg assurance saa bu amee combat. Waroon nañ laa topp xool ni kii li moo ko dal ak lii, mais oowuñu ma, xooluñu si lu ma ne. Ba ñëwee waxi xaalis lañ doon wax, waroo jaar fii, xooluñu li athlète bi li ko dal, xooluñu loolu. Mais ñoom chaque jour ay waroo jaar fii, ah ay feri xaalis rek la ñuy lijjanti. CNG mbëri ñoo tax ñoom ñuy xëy di liggéey. Bu ndawee bay dawal oto, mbëri yee tax, mais dañ ñu jox cër bi ñu moom. Mais mënoo di liggéeyal nit ba pare te doo ko respecté, loolu amul fenn. CNG respecté wuñu mbëri, barke Alxuraanu Karim. Biir ASN na mosuñoo toog di wax, mais fekk na ma keroog ma toog, moom mi président CNG, moom bu dee am na xolob yërmande, na xool bu baax gaay mi li ñuy liggéey, ndax nit ki mën nga ne doon président te say poulain li ñuy liggéey doo ko xam. Nay gëstu di xool bu baax a baax. Man fan yëpp maa ngi lijjanti numéro pour am ko, pour mën koo wax ak moom, ndax lii dafa metti. Tey jii man su ma demee tey mercredi police, ñu ne ma da ngay fay farfa, su yoratuma dërëm, su ma jàllee léegi léegi lan laay def? Mënoo fay wax loo xamante ni loolu, ndax femme natt lañ yor, te natt bi Tabaski lañ ko war a tas. Ndax man maa leen waxoon le 12 laa leen jox, ndax le 9 laa bëre, le 12 laa waroon jot sama reliquat, ba tey la le 2 xaw ma. Loolu dafa bëri. Ba démb lañ fi mujjee ñëw, ma ne leen yéen a ngi gis temps yi affaire ni si média bi waxee, ngeen war a xam ne man yoratuma dara. Su ma yoree danaa leen jox. Dañ ma jàppale CNG bi su waaye liggéeyuñu de, liggéeyuñu. Te fii ku ñëpp tuf li nga tooy, fii ku ñëpp tuf li nga tooy. Waaw, seen ndooy moomu, barke Alxuraan, du nitu làmb, ndax ku ne woon ci mairie asalem ñu jëlee la fa, dañ ko faa jëlee, dañ ko faa daax.
Ndax footballeur la woon sax doon.
Waaw, xaar ma ñëw rek. Mairie asalem la nekkoon, dafa jaay naxar deret bañ jëlee ko fa, ñu yóbbu ko si équipe nawetaan, mu ne fa di jaay xol bu bon bañ jëlee ko fa. Kooku mën naa ñëw si làmb, làmb bopp coow. Ku mënul arranger yooyu yëpp, yow mën nga arranger loo xamante ni mooy loolu. Làmb yow athlète bi nga xamante moom moo waral bés bi, ki waral grand combat bi, même bu doon dóor police yeeg yëpp, nañ xool ni mu sauvé bés bi. Buñ paree teg kay daan dem naa ba nekk père yaa ngi si biir sa fooy bindam ma daggama da nga bàyyi ma jaar fii nii, te foofu fu ma war a jaar foofu laa war a jaar, mais lépp maa ngi xool lu ma sauvé bis bi. Mais làmb daal yàqu na quoi.
Mais Ndoye ñu aj ko un mois.
Waaw, loolu laa dégg.
Loolu fu ñu ko teg, teguñu ko fenn, dañoo def li leen neex rek. Man bañ Père Bourkhane ba mu bindee PV ak sama PV, ñaambe war koo liir. Ñaambe daa liir commencement bi, daan ne et cetera et cetera, liirul lépp. Moom li Ndoye bind, moom mu jël temps am bureau bi de, mu toog liir lépp. Mais comme dañoo mag tax maa ngi xool rafet te instant yii xamaguma lan moo génn. Ma ne ah naa bàyyi loolu, mais dama ko naroon wax yow tax nga liir suñu dossier bi nu la neexee, te dossier Ndoye nga liir ko ba mu leer suñu nopp. Yamalewuñu. Barke Alxuraanu Karim, cooli nag même bu ñu bàyyee mu sedd sax, sama diggante ak Ndoye du sedd. Barke Alxuraanu Karim, li ma si nar du ma ko wax nit. Waaw, li nga Ndoye la moom moo koy mujjee wala mu bàyyi. Waaw, ñun ay gune la bu leen te ku ñu oo ko dañ lay xuri. Waaw, te li ñu si war yëpp dinañ ko def. Waaw, man mënuñu ma aj 2 mois war a aj pa boobu, xam nga man 2 ans sax laa déggoon lañ ko aj, demaat ba si biir un mois lañ ko aj. Pa boobu di continuer liggéey, man ma toog fii xale bu ndaw. Sëgëm pa bi lañ mën a muñal, waxatuma la xale bu am doole war a liggéey. Promoteur yaa ngi may wax fan yëpp di ma wax ak combat, ku ma si wax combat bañ d'accord, war na Alxuraan bu dee un mois dama koy jël te far force damay bëre. CNG bi ñun ñoo leen fa teg, moomuñu ñu suñu doole ñun ñoo ko moom te dañ siy bëre far force. Dogal boobu ñu teg noonu teguñu ko fenn. Barke Alxuraanu Karim, naqari na ma torop, naqari na samay am di jàmm, samay dëkkandoo ñoom naqari na leen.
Ci kaw loolu yaa ngi déggante ak promoteur bi nga xam ne moo tëggoon combat bi wala?
Pambay déggante nañ, da ne woon dañoo jël xaalis jox ko Pambay. Kooku rakkam fi la nekkoon, muy moor amoon mbër la, fii la nekkoon, man ak moom Pambay duñu defal loolu ak la ca. Sans comprendre di may su ma amee combat daan ko mu may jàppale ba ni ma tëggee. Kon kooku soxlawul sama xaalis. Sans comprendre bi ma oo naa ko nekk père, gars yi neen dañoo jël combat li avance delloo la reliquat bi ba pare aj nañ ma nii ak naa. Mu ne ma moom day yaa ma ko wax, yëguma si dara. Ñu la ma ko waxee, mu ne ma yëguma si dara, yëguma si dara.
Jox jotul xaalis bi.
Jotul dara. Li lay wan ni gars yi jubuñu, gars yi jubuñu, jotuñu, joxuñu ko dara. Expliqué ko, mu ne ma barke Alxuraan su ma gars yi joxoon xaalis ni laa koy yëkkatee joxaat la. Na man xam naa Pambay bu baax a baax, mais maanaam affaire du question xaalis wala lii ak naa, mais ab li mu am demee moo ñaaw.
Mais fi ñuy waxee mooy 2 mois yi la aj encore nga amel promoteur bi combat, mais promoteur bi soo déggee ma laaj la ba xam déggante ngeen, parce que su ko neexee moom mi nga xam ne moom la wax ne moom nga amel combat am na droit baal la, parce que loolu yow ak moom la. Loolu lu yoonu CNG nekk.
Foofu tur bi baalu moo fa amul, baaluwuma kenn, man kenn laa baaluwul. Man tooñu ma, dañ maa tooñ, waaye foo mos a gis ku tooñ mi baalu? Yow ku jël liquide à gaz sa bëgg sa bët xam xooluñu ndax di nga xool wala mu déet. Man ma jaay samay billet, ah samay am di jàmm ñëw jënd seen i billet, def li ñu war a def yëpp, fare ay mystique bu tar, dem si dëkk ak dëkk, ah def li nga war a def yëpp, ñoom ñoo ma war a baalu. Ndoye moo yàq làmba jeeg police yi.
Non, réaction promoteur bi maanaam bi nga xam ne problème bi am na, moom am na droit mu ne Baye Mandione Junior tëggoon naa ko, ñëpp ñëw nañ, mais combat bi nga xam ne moom CNG wax ne moom laa ko mel, man baal naa ko. Moom en tant que promoteur loolu.
Promoteur bi yow nu ma koy waxee baal, moom woowuñu ko sax. Tey bu ñu ko oon expliqué ne que jox nañ la xaalis beeg yooyu noonu, xoolal noo baaree booy bi, mais garaaw, mais yow yaa ngi wax ne li nga def booy bi dagg ngeen ko, jox nañ reliquat jox ko promoteur bi, ba léegi owuñu promoteur bi. Moo lay wax ni ñoom jubuñu. Promoteur sax duñu déggante, kooku sama mag la, sans comprendre, sama mag la, dañuy déggante bu baax a baax, am na yéene ci man, ndax ba mënoon yéene ci man du yëkkati xaalisam di ma tëgg, ndax fii làmba ji bëri nay mbër. Waa Kaolack la, mais fii la ma tëgg, man maa tax mu tëgg Dakar, mais làmba ji Kaolack la ko bëggoon, maa nekk dëgg Dakar, ndax man sama mbooloo fii la ñuy gën a ñëwee. Waaw, ndax man noo bëreeg Batista Kaolack, ndax Batista doomu Kaolack la, maa nga wax loolu. Mu ne ma kon bàyyi ma tëgg Dakar, kon kooku bëgg na maa jàppale. Koo amul dara lu ma koy wax, sama mag la, suma xarit la, ak benn xaritam tamit petit, moom si staff si Pambay la bokk. Petit maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Gis naa affaire nu mu ko naqaree te sonn na ci affaire ni ñëpp la naqari. CNG ñoo deful lu yoon te fii amul dara lu ma leen di baalu. Barke Alxuraan du ma ci baalu kenn ndax dañ maa tooñ. Lii ma teg nii wóor na Alxuraan du ma leen baalu, jaral na ma bàyyi bëre. Mais xaalis boobu man maa ko mën a am, maa ko mën a liggéey, mais xaalis mënu maa liggéey man. Bu dee ñoom ñoo ma ko gën a bëgg, ma bàyyi ko ak ñoom, wóor na Yàlla.
Mais point bi ñu duggaat mooy ñu gis ku mel ni Père Mansour Diop def ci audio bu boo xam ne ñëpp rafetlu nañ ko, gis ci Fadam 2, gis ci Père Abdou Bakhoum, gis ci tamit ki nga xamante ne moo di suñu papa Bécaye Mbaye ak ñëpp. Ak lu làmb taxawu la, taxawu la, défendre la comme ni ñuy défendre la, défendre boo xam ni ñëpp a ko rafetlu. Ban gis nga ci?
Waaw, loolu moo lay wan ni Sénégal fii gars yi boo nekkee si dëgg, ñi nga xam ne ay nit dëgg la, dañ lay jàppale, mais naa fexee rek ñoo lay seetaan. Sans comprendre, Père Bécaye aw ma fayam ak Père Max Margan, ñooñu ay nit ñu baax lañ.
Mansour Diop.
Père Mansour Diop tamit comme noonu. Gis ay ñoom Pël bu rafet, ay ñoom Badou Mbaye, ñi si war a wax yëpp maa leen sant bu baax di leen gërëm. Xam nga ñi si wax ñëpp ay Fadam, Ama seen fay, ndax tey mënoon nañoo ne kii daal mbër mu ndaw la, duñ ci wax, mais ñu ngi koy médiatiser di wax ne affaire naqar ñu ngi koy bokk ak man. Te ñoom ñëpp amu ku ma ci am numéro am, déggante gu ma see kenn ak Lamine Lutte TV. Affaire ñi si wax a wax yi mënoo boo koy lim fi ngay fanaan. Vraiment maa leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni nag combat bi du sama combat man kese, nañ ko def une fois pour tous, ñëpp mën see jot. Ndax ëllëg boo ëllëgee ñu bàyyi mbëri ndaw yi xel quoi. Ndax tey bu doon mbëri fayee ko centaine de millions du demee nii. Papa Sow, Siteu bëri nañ fi, ñu jël benn nënd xaañ ko Papa Sow, sans verdict lañ ko def, ñu bëriwaat ko, Siteu daan ko. Lac Rose bëriwu fekk kii nu mu tuddati, Garga Mbossé, lamba ñu xaañ Garga Mbossé, ñu def ko sans verdict, bëriwaat ko, et cetera et cetera. Waaye léegi man mi nga xamante ne nag booy Pa Ndoye moo ñëw ne leen génne leen ko géew bi, ñu bañ pompe à gaz. Léegi kan moo tooñ? Man dañ maa tooñ. Waaw, mais moo lamba ji daa am kumba nday, am kumba amul nday, ndax ñun caaray fii barke alxuraan dañ fee sonn. Paa boobu moo gën a soxor, ndax tey du man kese la ko def. Franc dugg na si géew di dëkkante, mu koy bëmax, mu ne kuy bëmax loo xamante ne yow Franc bu ko biti woon loxo sax mën na faa jaaree dee. Daa bu Texas dugg fa di samp làmb, paa bi yàq na ko, amul, amatul dëkkante, amul dara. Da ngay indi say cumbukaay war a def sax mu ne doo fi jaar, di jaay xol bu bon. Fii ñëpp a boni xol. Gi nga nit ki boo amee lu la naqari sa kër, da nga koy fajee seen kër, mais boo ñëwee ba si làmb di ko fa jéem a fajee, da ngay sonal sa bopp. Ndax mbëri faalewuñu kenn, mais respect la ñuy demee. Sans comprendre paa boobu de yàq na làmb te di muy tëral amul fenn. Waaw, ñun làmb lañ yaakaar te daam ñu yaakaar ci làmb. Suñu reliquat boobu ñu jël nag ak di jéem a ajaate, xoolal yàqaluma dara. Barke alxuraan, maa ngi sant yàlla bu baax. Jaay naa nag samay moyen yi nga xamante ni moom laa gënoon a fonk pour mën a fay sama yeneen bori, mais tey su ma joxoon sama xaalis ma moom, man maa ko moom, day gën a yombal samay mbir rek. Waaw, sart yi ñu teg teguñu ko fenn, mais def nañ appel, ñu ngi xaar appel bi génn, mais amul dara si loo xamante man war naa kaa mën a baalu, ndax tooñu ma leen, tooñu ma leen, tooñaalewu ma leen. Ndax tey su ma tooñoon, sama ménager nee na eh Junior, yow yaa tooñ ñi, defal lii, te boobaa dama koy def. Jëm nañoo wax dem ba CNG ñu naan faaw ngeen baalu. Kan la ñuy baalu? Ma ne leen kan la ñuy baalu? Xanaa ko tooñ kay mooy baalu. Yow naa ma faa ngeen baalu koo xamante ne xam ma laaj leen kan la ñuy baalu. Xam naa nag loolu moo leen naqari. Léegi boo ko tooñee kay da ngay yow ki ngay baalu dañ koy xam. Man damaa laaj ji kan la ñuy baalu. Loolu dafa ñaaw, làmb yàqu na toobi, barke alxuraanu karim, yàqu na.
Yàqu na, dëgg la, Baye Mandione Senior. Kon xam naa li ñuy def rek moom mooy tàggoo, ma bàyyi la nga tëj ak sa dernier mot loo xam ne bëggoon nga kaa wax te laaju ma la ko.
Waaye instant bi mooy lépp li ma bëggoon wax yëpp wax naa ko. Nañ bàyyi xel làmb bu baax, bàyyi mbëri ndaw yi xel, ndax tey ñi sëgëm ñiy fay ko centaine de millions lañ mën a muñal. Waxatuma laa nag mbër mu ndaw mi nga xamante ne amul dara, duñ ko muñal. La dëgër de ngi ni daa am problème, ñu ngi koy ñaanal mu génn si ak gaaw, mais problème bi ko dal nii tey lu si bëri moom moo ko teg boppam. Isaan comprendre? Mais tey man dañ maa tooñ te ñoo ngi koy dimbali. Sénégal moo doxee noonu, bëgguñu nit ku ñu néewal doole. Dañ maa néewal doole, man dañ maa néewal doole, barki alxuraanu karim, dañ ma néewal doole trop. Waaw, mais te loolu du yoon, du yoon, ndax ñun làmb rek lañ am. Toobu yow tëgg nga ma fii caaray ba sonn ba pat ak keneen ak keneen, mais yaru nga mus a xam ci man.
2011.
Waaw, ku mën a sauver bis. Isaan comprendre? Man façon coow bu ne des fois damay daw sax coow. Làmb boo gisee du ma ci dem lu bëri, bañ coow moo tax. Isaan comprendre? Mais kon nit ki bu am lu muy daw na nga ko siy jéem a jàppale. Man mosuma am problème CNG ak kenn. Waaw, maa ngi sant nag sama xarit yi nga xamante ne doon nañ ma ketal, dama jàppale, te ba léegi bàyyiwuñu, ndax combat bi nekkul benn fan lañ ko préparé wala ñaari fan. Depuis durant combat bi muy taxaw daaw, combat bi am na at, at la am. Chaque jour gars yi ñu mënoon jox seen moyen, ñii di ma jàppale, ndax avance mbër ñëpp xam na nu mu demee. Boo si jëlee def si nga ci war a def rek, ça y est, jeex na. Yaa comprendre? Ay gërëm sama xarit bu baax a baax a baax, ndax su ma limee day damay jum, mais naa jël ñi nga xam ñoo ne si kaw muy tet bi. Ku si mel ni ñoom Badou Faye, boole na ma ak ay nit ñu may ma xaalis. Badou Faye, ku si mel ni Ismaïla Faye, Jamil Voyage, kooku moom kese ma may si làmb ji 200 000. Yaa comprendre? Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Jamil Voyage, Ismaïla Faye, ak sama copain yi nga xam ne ñoom laa toogal, ku si mel ni Sora ak Arona ak Laay ak Ablaye beneen Ablaye Diop, Badou Fall numéro 2. Waaw, di gërëm ñoom Coly Faye, gis naa ni ma taxaw, surtout ma Ahmed Dem, mention spéciale, ak Bamako. Gars yi jël nañ seen doole, seen xalaat, seen lépp jox ma, ak mbër yi nga xamante ne ñëw nañ si làmb, ñoom ñëpp taxaw ma. Di ñaanal suma mag, suma xarit Brise Mer numéro 2, combat mi mu jëm mu Petit Lo, yàlla may ko si ndam, ak ñoom Fodo, ñoom Papa Gueye Fodo. Gis naa ñoom ñëpp, gars yi yéene nañ ma daal vraiment, ak sama magi jigéen yi, ku si mel ni ma jigéen Adama Mané, ah, ak suñu waa kër. Di sant tamit Rose bu baax a baax a baax, gis naa nu ma taxawoo, ak suma waa gàlle ñoom na su ma limee damay jum, ak libaas bu ndaw. Libaas dañ ko yónnee ba sonn si combat bi, ndeysaan.
Ñooñu ñëpp, xam nga geste yooyu noonu, man damay gis geste boo xamante ne nit ñu si bàyyi xel, mais man daf may marqué. Di wax suñu maire bi nga xamante ne moo ne Thiaroye yi nga Thiaroye dafa am budget sport. Budget sport bu nañu ko jox, ndax ñun mënuñoo doon bëri Thiaroye pare yow pour bu ñu amee combat pour ñu gis la problème la. Sama boy dañ faa jaamante ba sonn, mënuñu koo gis. Te bi muy soxla maire bi fii, man dama kaa campagne ba ni mu gagné ba moom laa sànnil. Man maay seul mbër mu def open press daa ne Maître Ndiaye yàlla na ko Yàlla def maire, te boobu faloogul. Waaw, mais yow bu amee combat pour ñu gis la problème bi mooy trois combats yam mooy loolu. Bu dee Thiaroye nekkul ñu ko ñaan de, dañu ko war a jox par force, ndax Thiaroye muy taekwondo bee keneen ak keneen ak keneen dafa am budget sport. Budget boobu mbëri moom ak keneen ak keneen na ko génn di ko teg si table yi, waaw.
Soo ko ci combat bi.
Gisuma ko sama benn combat depuis bi mu faloo laa gëj a gis. Yow tey fii mbëri fii bëri yëpp seen maire ñoo leen resal car, jëndal la billet yu bëri. Yow doo ko def, yow si entraînement ngay focus, mais mbërëm Thiaroye bii bëre moom mooy gérer car regroupement, ah bëgg a jëndi billet. Loolu noonu lu amee conscience tranquille dafa metti. Thiaroye si boppam moo metti, wër na alxuraanu karim. Mooy li ma wax si njëlbeen bi, mbërëm Thiaroye bu fi bëre bañ xam la, kooku jàmbaar nga. Waaw, wasalaam.
Jërëjëf Baye Mandione Junior, ñu seet si woon ko tey fii Thiaroye sur Mer. Message bi may lancé nag moom mooy li mu expliqué, ku mu dawul sa yaram man xamatuma lan ngay doon. Bëri na combat bi, non seulement jëlee na ci ay gaañu gaañu, parce que carrière santé rek moo ëpp valeur xaalis bi, mais Yàlla dogal na mu bëri ba pare ñu dagg xaalisam ba pare, encore tamit mu amel promoteur bi combat tekk ay sanction. Loolu métti na, loolu métti na trop ba amee na ci xaalis. Te lamb nag suñ ko bokkee ñun dañ ko war a defar. Sanction yi métti na trop. Ñun ñu ngi wax nag CNG de lutte, liggéey bi ñu teg ko ci yoon, liggéey bi ñu teg ko ci yoon, parce que kii xale la, avenir u làmb la. Donc kon même buñ koy sanctionné sax nañ ko jox reliquat am laay wax, parce que li tax moom mooy amee na ci ay bor te préparé combat yu ndaw yi rek daanaka li ñu lay fay sax da ngay bëri nii rek, mais après lépp ay bor lay doon. Moo tax ñu ngi sàkku ci CNG mu jàpp ci, ñu xool nuñ ci jàppee, ñu wàññi sanction bi, xam nga xool nuñ koy lijjantee ba nga xam ne reliquat am dina ko mën a jot, mën a régler ay problème am. Parce que bu fekkente ne dem na ba bëri ba pare lépp ay xaalis ñu war ko cee oo ci wàllu yoon, loolu tamit beneen problème la koy juraat, te loolu mën na yàq làmb. Te li ko dal yàq na carrière mbër yu bari, mën naa ci wax ku mel ni mobile ak ñeneen ak ñeneen, lu mel ni moo yàq seen carrière. Te ñooñu ay avenir lañ yoon yoo xam ne ci làmb mën nañ apporter làmb dara. Moo tax ay Garga Mbossé mën naa kii ñu bari. Am na combat yu fi am yoo xam ne ku nekk xam na ne bon lii moo gën, loolu moo gën a dangereux lii, te dañ ko bàyyi mu sedd. Donc kon war nañ mën a jàpp ci booy bi, jàppale ko, dooleel ko ba nga xamante ne nii li am ñu xool nu ñu koy réglé, mais ñu fexe mu jot reliquat am, te sanction yi ñu xool nu ñu koy lijjantee tamit. Loolu la. Baax na, ñu ngi gërëm nag ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di gërëm Thiaroye Géej gi nga xam ne ñun fi lan ne, mooy suñu dëkk di suñu feef. Jaajëf.